Nuur ñëw, ma ne ko Nuur, mu naa ma ne ko sëñ bi foo ko bàyyi? Mu ne ma tool laa ko bàyyi. Ma ne ko baax na. Fekk woo naa Ahmed Thian, ma ne ko Ahmed Thian, mu ne ma ne ko léegi libéré ñi nekk ci kër gi. Ay 22 heures et quelques, sëñ bi woo ñu téléphone, woo Ahmed Thian ne ko may leen ñu reer, man maa ngi ñëw ak ko ñuy wax. Ba ñu yeewoo, man maay woo, jël sama téléphone woo doomam bu ñu naan Abdou Aziz Touré, mooy taawam. Ne ko man garde corps la, sécurité la, sa baab fanaanu fi nii ak nii ak nii la demee, ñaar ñi fi ñëw lii laa soupçonné si ñoom. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne mu am benn ma ne ma wool kooku, ma woo Malick Ba moomu, ñu waxtaan noonu. Effectivement ma woote waat tool ne ana sëñ bi, ñu ne ma sëñ bi fanaanu fa. Ma ne la ma doon fanaan ba heure la fa jógee? Ñu ne ma ay 23 heures la fa jógee, romb nañu noonu. Ma ne ah, après si laa def appel yi nag ay lan ay 13 heures et quelque, maanaam lu met 15 personnes ñëw ak ñaar ñooñu si lañ bokkoon, mooy ñaar ñi ñu ko ñëw seeti bi noonu.
Waaw.
Ñu ñëw, salaamaaleykum, ñu nuyoo affaire yooyu ne sëñ bi la yéen ñaar, mu ne ko yéen démb ñëwoon ngeen fi. Mu ne ma waaw. Ma ne ko présentez-vous, mu présenté en tant que moo nekk beneen chauffeur bi nekk tool.
Ok.
Mooy ki nekk tool.
Ok.
Si lañ ñëw foofu noonu. Mooy vidéo bi ñu bind mooy maa ngi dem asamaan noonu. Après presse.
Mais tur moom moo bind loolu.
Sëñ bi.
Waaw.
Ñun loolu lañ jàppoon, loolu lañ jàppoon, naka de loolu amul.
Kan moo wax ne moo bind loolu?
Non, Ahmed Sarr moo ñu vidéo, moom moomoon vidéo, waaye man ma envoyé ko doomam.
Léegi moo Ahmed Sarr moom ñaata jour ngeen toog tey doog koo gis?
Tey mooy 22e jour bi, mooy 21, 21e jour bi, 21 am 22.
Man 5 heures du matin lañ ma woo wax ma ko.
Voilà.
Waaw, léegi lan moo xew?
Waaw, li xew mooy man une heure laa ko yëg. Benn collectif boo xamante ne presque ñu ngi ci daanaka la ñuy yegg si 400 personnes. Affaire yi am ay kii fédération bi. Affaire yooyu noonu déggoowuñ ci kàddu. Ba ñoom ñu ne ma naa ko annulé. Ma ne leen léegi du ma ko annulé. Léegi man jaral na ma sax ma génn sopp na bi, mais man naa ko defee ci turu sama collectif bi, mais collectif des fidèles talibés de Serigne Issa Touré. Ñun ñu nangul ma loolu. Waaye léegi imagine kii bi point de presse bi en direct la woon. Waaye léegi point de presse bi commencé daw 18 heures.
18 heures bi point de presse bi daw. Man 18 heures boobu noonu rek ni automatiquement dañ koy suul. Mu ne ma yow kon faaw nga ñëw léegi léegi léegi. Ma ne ko ah, mu ne ko mais man mënumaa ñëw. Moom noo yow faaw nga ñëw. Ma ne ko baax na. Si laa coupé sama téléphone noppi. Am sama benn jigéen bu may woo muy Xadi Wilaan, ñu waxtaan. Mu ne ma Thierno Dieng, mu ne ma bul demagum parce que wóorul. Parce que ñi gis nañu instant taxawaay bi nga am ci sëñ bi fi mu toll nii dafa luus, te heure bi daanaka 2 heures jot na, te boo demee lu ne mën na la cee fekk wala yooyu noonu. Mu ne ma bàyyi bu suba nga doog a dem. Ma woot Ameth Thian laaj ko, Ameth Thian ne ma ñoom daal ay 18 heures nee nañ lañ ko gis, mais ñun li ñu jaaxal mooy daanaka ñun waa Europe sax ñooñu ko njëkk a yëg. Diggante 18 heures ba 22 heures ñoom ñu ngi woon foofu noonu. Léegi ñun daanaka sànq la ñu woo, ñu ne ñu waa gis nañ sëñ bi, jullee nañ ko, suul nañ ko. Man ne ko jullee, ñu ne ma Dembaaw jullee, ñu ne waaw. Ma ne ko la moo tax Dembaaw jullee ko? Ñu ne waaw, parce que waa gendarmerie dañoo ne ñoom.
Awa xaaral, tey forage bi ku ko gis ku nekk, parce que xaw ma ndax nit ñi gis nañ forage bi wala déet. Loolu ma gis forage boobu, nan la ko benn gone mën a gisee nit ku nekk ci biir a biir?
Moo ñun moo lañ ci suñu bopp.
Parce que man, attends, ma wan leen forage bi, ma wan leen forage bi moo nekk nii. Ah, ma foto ko. Waaw, forage baa nekk nii. Ah, xaaral ma foto ko nii. Ok. Forage bi daal moo nekk nii. Léegi man dama, attends, ma def ko nii, jëm ko taf. Bon, noonu laa ko mën a defee. Yaakaar naa ni non. Ok. Da ngaa taal ventilateur.
Waaw.
Waaw, loolu la de. Ah waaw kay, léegi ñu ngi lay dégg bu baax. Forage bi daal moo nekk nii, parce que man forage bi ni ma ko gisee, nan la nit xale bu ndaw mën a gisee lii ci nit koo xam ne dañ ko dugal ci biir forage. Attends, man nii laa ko mën a photo parce que vidéo la, ngeen xamee ko noonu. Donc pour ngeen xamee ko noonu, vidéo la moo tax. Ok, contrôle V, envoyé. Ok, ma wan leen ko nii ngeen gis. Attendez, gis ngeen lii forage bi def naa genre yi la, bii la de ah.
Forage bi guddaay bi egg na ci 7 mètres ci guddaay.
Ci guddaay forage bi.
Egg na 7 mètres ci suuf. Am na lu mat maanaam 25 mètres ci suuf teen bi.
Mais léegi lan moo waral tey xale bu ndaw, ñu ne xale bu ndaw moo gis loolu, moo gis. Man après je ne sais pas, man duma comprendre nan la xale bu ndaw tey mën a gisee loo xam ne nit kuñ dugal tey ci forage bu mel nii, nan la ko mën a gisee?
Neen da ngaa xeeñ.
Nee na da ko.
Xeeñ.
Xale bi ko gis, ban xale la?
Xale bi gisuñu ko. Xale bi daal nee nañ xale bee ko gis. Xale bi dem woo chef de village, chef de village woo gendarmerie, gendarmerie woo ki nga xamante ne maanaam commandant la bi nekk foofu noonu, gars yi doo ko yëg. Mais li
Waa déet, mais xale bi nga xam ne nii dañuy wax ne xale bi moo ko gis, xale bi. Xale boobu mooy moom lañu wax, xale boobu mooy kan exactement?
Ba léegi gisuñu xale bi. Nee nañ xale la, sàmm la, dem na.
Kan moo wax ne xale baa ngi nii? Kan moo leen ko wax yéen?
Amul kenn ku ko wax. Laajte nañ loolu lañ laajte ba sonn, gisuñu xale bi.
Ah, di doy na waar, wax dëgg Yàlla doy na waar. Léegi bi ngeen leen ko waxee, ngeen gis ko, léegi nan ngeen def li nga xam ne ni moom mooy corps bi?
Voilà, léegi ñoom xam dañ ko suul. Ñu ñaan ñu wax ba sonn, ñu ne dañ ko suul. Mais yow Mouhamed, man ngay gisee nit, gendarmerie di ko recherche, ñu lancé ko mandat d'arrêt international xaw ma national.
Waaw.
Kooku nga ñëw ko gis ko, découvrir ko léegi léegi léegi, mais kooku li nga war a def mooy maanaam jébbal ko yoon.
Ah, loolu de mooy normal.
Même bu dul dara sax, sapeur pompier, bu dee sapeur moo ko jël si, parce que nee nañ sapeur moo ko jël si. Léegi sapeur ba mu koy jël si, moom indiwul brancard, indiwul perméable, indiwul loo xamante ne maanaam mën nañ ko kiiwee sëñ bi. Sëñ bi brancard bi nga jëlee boobu yóbbu ko foofu noonu, buntu la, buntu tool lañ ko jëlee mbalangee. Observateur ba lañ bind lool.
Ah, liiruma ko de, gisuma ko de, gisuma heure bi.
7 heures la, journal 7 heures, journal 7.
Journal, waaw, journal suba si, waaw, sauté de ma journal suba si lañ ci bind.
Fan lañ jëlee information boobu ñoom? Te sëñ bi daanaka 3 heures du matin lañ ko denc foofu. Ñoom fu jëlee information bi ci heure boobu?
Waaw, mais ñoom, waa ñoom, mais waaw, mais ñoom li ñu wax mooy.
Ndax boobu ñu bëri kenn yëgu ko.
Non, mais man am naa ku ma woo, moo am na ku ma woo, mais bi may woo def naa ma xool, gis naa, mën naa xool heure bi ma njëkk bind message. 4h48.
Waaw, léegi 4h48 à la une bi moom, lu mu bon bon 6 heures demi day pare. Mais ñoom fu ñu
Waaw, man de 4h48 la nit envoyé ma message na ma: "Sang bi, ñu ngi lay ziar, na nga def, yaa ngi ci jàmm?" Ma ne ko après moom ne ma benn kii information laal bëgg jóg bind wax. Ma ne ah, ndax loolu dëgg la? Confirmé na nga ko confirmé ba pare. Après bi ma yeewoo nag laa gis lii lépp. Après nit ñi di wax, mais man bëgguma woon ko wax wala dara parce que xaw ma.
Léegi bàyyi ñu may leen loolu, garaawul. Léegi bi si topp mooy sëñ bi, corps bi jël nañ ko fii instant yi, yóbbu nañ ko.
Mais déet, li ñu bëgg avant boobu, li ma bëgg wax mooy dañ ne corps bi dafa dañ ko découvert, mooy dafa mel ni lu demoon ba nëb tey. Ndax dëgg la ne corps bi dafa demoon ba nëb?
Amul li ñuy wax, amul. Corps bi bi ñu ko suulee, fi ñu koy yóbbu, fi ñu jëlee corps bi ak fi ñu koy yóbbu, fi ñu ko suul, gàtt gàtt mën na 1 kilo, maanaam 2 kilomètres. Diggante puits bi ak tool sëñ Issa, tool bi nga xam ne moo nekk foofu, gàtt gàtt mën na 2 kilomètres. Beneen bi mooy sëñ bi, ñu ko doon suul, soluñu gaa, takk ñu masque.
Noo ko xamee?
Bi ñu koy suul.
Yow noo ko xamee?
Ah.
Noo xamee ne takkuñu gaa? Ah.
Ñoom ñoo ma ko wax.
Ñi ko suul ñoo la ko wax.
Ñi ko suul ñoo ma ko wax. Ki mel ni Oustaz Demba.
Waaw.
Moo ko jullee.
Waaw.
Moom nee na bañ koy jullee, takkul gaa, solu masque. Yeneen booy tamit ñi nga xamante ne ñoo duggoon ci suuf di ko yëgati, di ko ron, takkuñu gaa, soluñu masque.
Ah, kon observateur waxul dëgg.
Waxul dëgg, waxuñu dëgg de. Ñoom Ahmed Aïdara waxuñu dëgg, ñoom ñaar ñooñu.
Ok, léegi man li ma bëgg a xam mooy ginnaaw bi nga xam ne nii tey suul ngeen ko ñëpp, ah.
Dañ koy suuluwaat, dañ koy suuluwaat tey.
Waa, xaaral, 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 parce que dégg nañ fi am kenn ku am lu mu wax, nañ ko déglu fii ba laa ñëw foofu.
Ah, mu mel ni biig bi ñu defee suñu conférence de presse ba pare, suñ point de presse, ci guddi gi rek la ñu commencé yëg information bi ne sëriñ bi gis nañu ko ci benn teen. Ah, bi ñu waxee loolu it, ñu nit ñu dal di jóg. Waaye bi ñu jógee, kenn ku ne xam ne teen bii nii nit mënu fi dugal boppam mukk, ndax lii lu mu bon bon mën na 6 mètres. Lii lu mu bon bon mën na 6 mètres. Bi sapeur ñëwee, dañoo ñëw gaare fële, jël seen échelle. Bi ñu ñëwee, gendarme ak yëpp ñoom ñi ngi fii, échelle la ñu sampu, yéeg ci kaw, lonk seen buum sëriñ bi. Bi ñu ko lonkee, yëkkati ko. Bi ñu ko yëkkatee, mënuñ koo génnee fee, ñu dajji fii.
Déglu lu leer de, ñu dajji fii, génnee ko fi, tëral ko fii. Gis nga, fii la ñu dajji, génnee fi sëriñ bi. Fii li fi newoon mooy benn tuyau bu ndaw boo xam ne loxo moo ci xaj pour pompe, boo xam ne day pompe ndox mu dem ci tool yi. Moom moo fi newoon. Lii bu ñu ne dañ ko toj, ñu sapeur ñoo ko toj.
Waaw, dafa am loo xam ne nii dama bëgg ngeen déglu ko ñun ñëpp, parce que léegi laa ko jot, ma bëgg ñu déglu ndoo ko ci waa Observateur, loo xam ne nii wax nañ ko mais.
Bañ a sulli. Procureur
Léegi kan moo leen jox ndigal ngeen sulli ko?
Procureur général moo jox ndigal ñu sulli ko, parce que li ma jaaxal mooy ñoom dafa mel ni dañoo waxul procureur bi dëgg. Maanaam li ñuy wax procureur ba tax ñu suul ko ak li ñuy wax procureur ba tax ñu sulli ko, man affaire bi dafa ma jaaxal lool lool lool.
Yow buñ déggee nga naan, parce que yow sa vidéo bi buñ ko seetaanee dafa am ay baat yoo wax.
Ma ne la, man li ma ci xam mooy li fi nekk nii laa la wax. Démb lañ fi organiser point de presse, ñu xëy ñu ne sëñ bi gis nañ ko. Loolu dafa luus trop trop trop. Nañu wax lan moo xew. Ñoom ñi organiser affaire, nañu wax li xew. Nañu
Ñii organiser affaire yi nañu wax lu xew. Ñii ñoo ñan nga bëgg a wax?
Organiser affaire yi mooy ñi nga xamante ne mooy procureur, gendarmerie, police ak ñi ne sapeur yi nga xam ne ñoo organiser affaire bi ba suul ko. Nañu wax li xew.
Mais est-ce que police moo suul wala gendarmerie moo suul wala?
Dégg naa gendarmerie mu ngi woon foofu. Sapeur woon foofu. Procureur moo la jox ndigal ne nañ ko suul foofu.
Mais yow dégg naa nga ci am wala dafa am lu la ci leer?
Dégg naa laa ci am, te liñ ma wax noonu mooy lu leer naa ñi fa nekkoon ñoo ma ko wax.
Ok, léegi.
Ay gendarmerie ay kii.
Waaw, ok, ñi déglu.
Wax li xew te barke alxuraan gam dee feeñ, parce que ñoom, yow imagine fii kan moo fi war a mun a jege di naan da ngay ñëw di ko sul yooyu noonu. Fii ak fii 2 kilomètre la, 2 kilomètre la. Ki jëlee fii nii kan mënu ko yóbbu fële. Ñu ne benn xale bu ndaw moo ko gisee, te fii kenn toju ko woon. Ñoom ñoo ko toj, ñoom ñoo ko génnee. Ñoom ñi ko toj mooy ñenn ñi nga xam ne si kër gi lañ ñu ne waa sapeur, ñu ne waa sapeur.
Ñenn ñi nga xam ne nii ci kër gi lañ nekk. Kër gi xanaa ay mbokkam nekkuñ fa?
Sëñ bi, kër sëñ bi daanaka kër gi ay mbokkam ñu ngi fa, mais mbokkam bi fa nekk noonu, maanaam ay mbokk yu sori ñee gis muy jarbaatam bi nga xamante ne mooy aada saa yi nii toole mooy kër gi. Benn jarbaatam bi nga xamante ne aada moo fa nekk, mais ñi ko doon suul, maanaam ñi ko fekke woon suul bi, ñooñu daanaka ay mbokkam lañ, mais ñoom mënuñu si woon dara, parce que nee nañ procureur mooy ko sant te gendarmerie dafa exiger pour ñu suul ko.
Ok, kon ñoom dañ baal ngeen moo ko njëkk a gis.
Benn sàmm xale.
Pour ñi nga xam ne dañuy laaj, ñi nga xam ne dañuy laaj ndax mën nañoo participer, il faut que ma laaj ko ba mu jeex, après yéen ngeen doog a participer, ñu doog a yéegal nit ñi, ñu doog a participer. Mais moom foog ma laaj ko ba pare. Léegi loolu moo ñu jaaxal. Li ñu jaaxal mooy tey kan moo ko gis, koo xam ne ni tey mooy ki njëkk a gis affaire yi. Bu ñu waxee xale la, xale boobu kan la gis ba tax mu woote? Parce que xale bu ko gisee, kan moo njëkk woote ne koor baa ngi nii?
Ci li ñu wax nee ne xale bi moo ko gis, dem wax ko papaam, papaam woo chef de village, chef de village woo gendarmerie, gendarmerie woo ki nga xamante ne maanaam benn commandant la boo xam ne mu woon fii ci kii bi. Gars yi woote ci kaw, xamal waa kër gi ne leen sëñ Issa feeñ na ci benn teen. Te li ma jaaxal mooy foofu noonu ñuy wax xale moo gis foofu.
Ñoom ñoo joxe ndigal ne.
Waaw, vas-y, vas-y.
Benn zone vague.
Doxantu yore portable am, solul mbaxana, ci la ñu ko kidnappé, yóbbu ko. Ci lañ xamul fu mu ne. Ñëw ci toolam, bind fi ne dem naa asamaan, summi fa ay dàllam, bàyyi ñu di ko wër boobu ba léegi.
Xamuñu fu mu nekk. Ñu naan lii am na, lii amut. 21 fan ci tey, ci démb, macha Allahu taala, ñu toog ba ay ngoon ñu wooñu. Man sama rakk ju ne fii moo ma woo ne ma sëñ bi di gis nañ ko, waa sappoor a ngi ñëw, gendarme yaa ngi ñëw. Ma taal sama oto ñëw fii ci guddi gi. Bi ñu ñëwee sappoor, ñoom fële la ñu gaare seen oto, indi échelle, échelle la ñu indi teg ko fii. Jëlal hauteur bi, lii mat na 6 mètres wala mu ëpp ko. Yaa ngi dégg, ñoom ci li ñuy yéeg jël buum lonk sëriñ bi génne ko. Mais buñ ko lonkee mënuñ ko génnee fële, ñoom ñoo dajj fii, ñoo ko dajji fii. Benn tuyau moo fi jaaroon, muy tuyau pompe moo fi newoon, tuyau pompe moo fi ñu dajji.
Waaw, xam nga lan moo ñu jaaxal ci ñuy wax ji? Mooy lu mat 6 mètres hauteur, nit dugg ci biir. Xale bu ndaw nee na romb na foo xam ne ni teen la, kenn mënut a gis. Kenn man mënumaa gis, xale bu ndaw mënu koo gis. Xale bi nan la def ba gis ne am na kenn ku nekk ci biir teen bi?
Looloo ñu jaaxal ñu ñëpp. Ba pare moom si li ñu wax nee nañ bañ koy génnee, yére bi la ñu lonk fii, jàllaabe mu soloon la ñu lonk, xëcc ko. Yére ci lañ génnee téléphone portable bu ndaw ak xeeru tiimukaay, benn xeeru tiimukaay bu ñuul bu mu doon yor. Kurus bi gisuñu ko, te bi muy génn mu ngi yoroon kurus bi.
Subhanallah. Léegi ngeen ne da ngeen ko gis, ngeen suul ko. Mais lii mujjee naa déglu benn wax, benn waay di wax.
Ma ci sofaat mooy li ma ñëwoon rek, mooy yow lan na yaa ko jullee.
Ma ne la man ñëw naa fi 2 heures du matin, 3 heures, en tant que responsable ci daaira Sopp Nabi, en tant que muqaddam, am naa droit lépp lu ñuy def ci suma kilifa ma teewe ko, superviser ko. Su ma ko teewee, superviser ko, ñoom ñu jël un forcing boo xam ne dañ ni dañ koy denc, dañ koy denc, dañ koy denc, denc boo xam ne amul benn certificat de genre buñ ñu présenté wane ni lii dañ ko war a denc, lu dul ne on a reçu l'ordre du procureur, dañ koy denc. Ñun am nañ droit en tant que talibé tàllal Yàlla loxo.
D'accord, kon jullee bin ne yaa ko jullee, jullee woo ko ci sa coobare, danoo incité dañ koy denc, amatoo choix nga ne da nga koy jullee.
Xam nga boo déggee boo nee jullee dafay mel ni mbooloo dafa taxaw ndigal ñëw.
Waaw, mais xam nga jullee ni benn nit sax mën naa jullee.
Waaw, moom laa la wax.
Mais bu nu joxee ci information yi ñu ne diw moo ko jullee, te jullee mën naa nekk mbooloo, mën naa bañ a nekk mbooloo, ça dépend ci imam bi ko jiite di ko ñaanal, ndax jullee ñaan la. Ndax loolu ñu ci jot ci information, da nga koo def say propre engagement wala da ngaa dem ba amatoo choix ñu dañ koy denc, nga ne ko naa ko ñaanal Yàlla jullee ko?
Xam nga dinaa la delloo tuuti ci ginnaaw, parce que am na ñeneen ñu indi information selon laquelle imam bi daf ñoo fekk ñun ñuy profité pour di ko denc, ñu ñaan ko ne ko na ko jullee, moom mu bañ, ce qui est archi faux.
Waaw, mooy lu observateur wax.
La presse sénégalaise ñu xam li ñuy wax, loolu amul. Imam bi tegu fi sax tànkam ñun.
Waxtaan ba trouver solution.
Jullee kilifa dafa am ay charte. Man dama jàng charia, du ma jaahil, xam naa bu baax li may def, xam naa bu baax fi ma jëm, xam.
Donc
ki nga fekkee bin koy denc.
Donc loolu la wax tey, moom mi nga xam ne fekkee ñu jullee, kon bu waxee 23 heures, donc moom kon génn na, donc gis ngeen corps bi avant 23 heures.
Ñoom 18 heures ngay wax, nga naan 23 heures, ñoom maanaam 18 heures ba 22 heures ñoom ñu ngi woon foofu noonu. Ñoom.
Mais kii wax ni, xam nga kan la?
Mooy Oustaz Demba Aw mu xadab sëñ Issa Touré.
Moom foofu la dëkk.
Moo nekk Diamniadio.
Ah, nee na moom de ci li mu wax ne policiers yi wala wa tudd sax policier, dafa ne daal moom dañ koo wax ne ko daal ci ordre lañ jot, dangeen foog dañ koy suul.
Waaw, loolu la wax de.
Ah, ordre lañ jot, xanaa ordre kan? Policiers yi lañ bëgg wax ne moom procureur la wala ku nekk ci kaw.
Procureur, nee nañ procureur la.
Ñi déglu fii.
Ci ban état la toll?
Nit laa fa fekk.
Ci ban façon? Parce que li ñu information li ne nit moo romb gis.
Non, bi déglu nañ ko, mais dégg nañ ne mujjee nañ ko sulli.
Sulli nañ ko.
Kan moo jox ndigal ngeen sulli ko?
Procureur.
Procureur ne ngeen sulli ko.
Waaw.
Ah ok, léegi nu mujjee, léegi noonu lañ mujjee def?
Ñu sulli ko, bañ koy sulli sax xeeñul. Li gën a garaaw, xam nga suul bi sax dafa garaaw te fanaan na benn fan ci bàmmeel boobu noonu. Mais li gën a garaaw mooy bañ koy sulliwaat, Yàlla xam na ne ba léegi xeeñul. Ñi fa newoon ñëpp kenn takku ci masque, kenn sol ci gaa, xam nga moom fekkee na fa noonu. Bañ demee ba yóbbuwaat ko parce que hôpital bi. Hôpital bi foofu noonu. Ñi ko duggoon doon mi doon ko xoolaat tamit, ba léegi amul benn xet boo xamante ne sonal na leen, boo xamante ne mu ngi foofu. Wallaahi. Waa léegi kooku moom nu mu yàqoo ñu mën ko sulliwaat te fanaan na ci benn fan bàmmeel de, ñu sulliwaat ko yóbbuwaat ko ba nii nii, te ñoom dañ ne woon mënuñu ko mënu dañ koy suul parce que dafa commencé woo yàqu. Mu fanaan benn fan bàmmeel, ñu mun ko sulliwaat ci fan mu fanaan foofu, yóbbuwaat ko hôpital, ba léegi yàquwul. Loolu yéeme na de.
En tout cas daal ñi commencé, ñi bëgg a woote wala dugg mën nañoo dugg, mais ma bëgg rek wax benn mbir, mooy ne nit mënta xam subaam, kenn mënta xam subaam. Tey Sëriñ Issa Touré mii ba nit ñu bari daawoon ko topp, ku ko waxoon ne sa première fan ci biir bàmmeel dañ lay sulliwaat, barke Sëriñ Babacar Sy du ko gëm. Moo tax kenn xamul subaam. Man de wax dëgg Yàlla dama tiit. Kenn ku nekk ci ñun war ngaa xam looy jëflanteeg sa moroom, looy teg sa moroomu jullit. Na nekk luy dëgg, ndax benn bàmmeelu, gis nga, benn fan ci biir bàmmeel képp rek nit war na koo xalaat. Sëñ Issa Touré ci lan la nekk, lan lay xalaat, kenn xamut. Man ak yéen a yem. Mu leene moom man suba dañ ma suul ci biir bàmmeel te samay jëf képp moo ma fay fekk. Mu ne la waxoo dëgg. Tey suliwaat nañ ko. Moo tax Sëriñ Babacar Sy dafa doon wax ne nit bu dee musuma rey nit, na toog xaar ba yawmal xiyaam ñu laaj ko ndax gis nga nit mën naa wax ci doomu aadama loo xam ne ni teg ko ci deram loo xam ne nii da koy rey ëllëg. Loolu tamit ak rey nit rek benn la, ndax la nga ko wax yaa ko ko wax ba loolu moo ko loolu nga ko teg moo tax mu xëy ba génn àddina. Tax nit ku nekk war ngaa xalaataat balaa ngaa teg nit lenn wala wax ko lenn. Yàlla ñu Yàlla musal ci lépp loo xam ne nii daal day gàllankoor doomu aadama. Et Balaa ñu laa jëlaat rek, bu fekkee mën nga ñu ko may, ñi yéegal yenn nit ñi nga xam ne nii dañoo bëgg waxtaan wala dañoo bëgg wax seeni xalaat, ñu yéegal leen.